Al ibaadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad bin haadi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu ak fu ngeen mën di nekk, ñu leen di nuyu, di leen ziyaar, waaye di leen baalu àq, di leen baal, di leen dellu di ndokkeel ci weeru tedd wi, di ñaan li ci jot a wëy suñu borom nangul ñu ko, li ci des suñu borom kàttanal ñu, defal ñu tawfiix bañ matal ko, te lépp ànd ak nangu ak ful. Comme ni ngeen ko xamee, jotaay bii di gàggantiku di jotaay boo xam ne da ngeen koy ànd ak GMT TV, muy télévision bu Jumaay Tuuba. Ñu koy faral di amal ci weer wi ñaari yoon, fukki fan ak muy juróom-ñeenti fan ak 22 fan, le 9 ak le 22. Ngeen baaxoo woon ci ànd ak suñu mbokk Cheikh Abdou Lahad Bousso moom Serigne Thierno, mu baaxoon toog fii tey, ñu wuutu ko fi ngir ngànt lu gaar. Comme ni ngeen ko xamee, émission gàggantiku li mu wund rek mooy yi nga xam ne ay masala la yoo xam ne dafay soxal mbooloo mi di dëppoo ak jamono, ñu bëgg cee am gis-gisu diine ak tëralinam. Moom lañu dalal kenn ci suñuy kàngam, bu ko defee sottante ci ak moom ay kàddu, mu wax ñu ban taxawaay la ci lislaam am. Comme ni ngeen ko xamee, koor dafa bari yu muy àndal ci ay xew-xew ak i àtte. Bokk na ca xew-xew yooyu nag ak àtte ya koor di faral di àndal mooy lu ñuy tudde muurum koor, muy loo xam ne dañ koy génne bu koor gi jeex. Waaye it bokk na ci yami àndal nga xam ne moo koy tëj di ubbi laneen, muy jullik ayit. Kon ci biir loolu, ginnaaw ñu ngi ci fan yu mujj yi ci koor gi, tey dañoo bëgg a waxtaane muurum koor ak àtte yi ci aju. Waaye bu ñu noppee nag waxtaane lu aju ci jullik ayit. Moo tax dañuy dalal kenn ci boroom xam-xam yi ñi nga xam ne baaxoo nañoo ànd ak ñoom jotaay bi, jotaayu gàggantiku, di koo xam ne xam nañ ko ci wàll wi, di gëstukat, waaye it di ku laabiir ci xam-xamam, di it ku yàgg ànd ak ñun liggéey bi. Ngeen xàmmee ko lool ci jotaay yi am ci jumaa ji, rawatina jotaay bi di gàggantiku, muy Serigne Cheikhouna Abdou Wadoud. Kon Serigne Cheikhouna, xam naa dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo, buñ noppee ñu daal di dugg ci waxtaan wi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Abdul Qadir, noo ngi lay delloo nuyoo, tey nuyu mboolem ñi sunuy kàddu di àgg ci ñoom ak fu ñu mën di nekk, di ñaan koor gi li ci jot a jàll Yàlla nangul nu ko, li ci des it mu yombalal nu ko te nangul nu lépp itam, te dellu si ko ay yoon yoon yu nuy fekkee ci ak wér akuk tal. Sëriñ Abdul Xaadir.
Ok, jërëjëf Serigne Cheikhouna, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di wax amin ci ñaan yi. Sëñ bi, mu mel ne ñu ngi ci fan yi mujj ci koor. Xam nañ ne koor buy jeex am na lu mu baaxoo àndal, muy xew-xew boo xam ne dafa ami àtte, te mooy lu ñu tuddee zakatul fitr, muurum koor. Ñu bëggoon a xam rek ci njëlbéenu waxtaan wi, muurum koor mooy lan ak lan la wund. Bu ñu waxee muurum koor mooy lan ak lan la wund, maanaam lan mooy njariñam, wala boog lan mooy ay maqaasidam, lan moo tax ñu waral ko ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko waral ci ñoom.
Sëriñ Abdul Xaadir, muurum koor Mooy lu ñuy joxe lay doon ci jamono kori gi. Bu fekkee jant bi mujj ci weeru koor bi bu sooyee fa lay ware. Am na ñu ne bu fajar jotee, waaye manees naa jàpp daal bu jantu bi mujj ci weeru koor bi bu sooyee ne ci la muurum koor di ware. Li muy doon nag mooy lu ñuy génne la di ko joxe. Li ñuy génne nag la cay cosaan mooy ab dund lay doon, dund boo xam ne mooy doon la gën a la nit ñi gën di jëfandikoo ci dund. Bu dee ci jamono yi ci sun béréb yi kon dañ koy jàppe ceeb, ndax nit ñi ceeb la ñuy gën a jëfandikoo ci seenub dund. Kon dañ naan lu ñuy génne ci ceeb lay doon. Day mat itam lu dul sori 2 kilo ak genn wàll. 2 kilo ak genn wàll yooyu ki koy génne da koy génneel boppam, génneel ko itam képp koo xam ne moo ko war a dundal. Kon day génneel boppam 2 kilo ak genn wàll, kenn ku ne ci ñi war a dundal itam mu génneel ko 2 kilo ak genn wàll, jox ko ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. La tax mu koy warit nag day fekk bisub kori bi mu am ci moom dépense bisu kori gi am na ko, muy li muy dundale boppam ak njabootam am na ko, am lu ca dolliku. La ca dolliku bu ci mënee génne li ko war lépp mu génne ko ci, bu fekkee li ko war lépp xaju ci itam mu génne kon lépp rek mu dugg ci. Waaye daal kii génne mooy koo xam ne bisub kori bi am na ci li muy dépense moom ak njabootam ba am lu ca yokk, la ca yokk ci lay génne muurum koor. Saxaaba yi nu ko jot li itam wax na yonente bi da ko farataal. Kon farata la, ku ko man da ko war a def. Dañoo wax ne yonente bi dafa wone ne génne muurum koor amal na njariñ ki koy génne, waaye amal na njariñ itam mbooloo mi. Ki koy génne bu ko génnee loo xam ne mën naa am defoon na ko ci koor gi ci ay rëcc-rëcc, muurum koor moomu da ko cay setal, man da koy laabal ca loola. Ñin koy jox itam koori feet la, leen ko xamee. Feet nag jullit ñëpp dañ ci war a bokk, te feet bisu mbégte la war a doon. Bisu mbégte nag day dàqonteeg nit di génn di laaj ak a yalwaan. Moo tax yonente bi waxoon ne kon ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, bisu feet bi ñëpp war a bokk, ñu war cee bokk ñoom itam, nañ leen ciy jox lu ñuy mën a jàpp ci bis bi, mën a bokk ci feet gi ba duñ aajowoo di wër di laaj ak a yalwaan. Kon njariñul kiy joxe la, ndax day laabal, da koy setal ci ay rëcc-rëcc yu mu defoon ci koor gi xëy na, waaye njariñul ñu koy jox la itam, ndax day tax ñu am luñ jàpp ci bis bi ba mën a bokk ci feet gi nit ñëpp di bokke. Loolu kon sëñ Abdul Xaadir mënees na ko tënk ci wàllu muurum koor mooy lan ak lan la wund.
Ok, jërëjëf sëriñ Cheikhouna, yaakaar naa leer na nañ kon lan mooy muurum koor. Wax nga ne lu ñuy génne la, wax nga waxtu wi ñu koy génne it, mooy buñ ne weer wi feeñ na, kon xëy na rek buñ ne weer wi feeñ na, weeru koor gi feeñ na, jamono boobu lañ koy génne. Wax nga it ci liñ koy génne mooy li ëpp ci dundu nit ñi, ki nit ki fam nekk la ëpp ci ab dundam, fam nekk foofu lañ ci loolu lañ koy génne. Wax nga it njariñ yi, ndax xam nañ ne lislaam lu ci baree bari du yoonal dara lu may dafa am ci ginnaawam ay njariñ ak i jubluwaay. Ñu ne jubluwaay yi njariñ la ci moom muurum koor, njariñ la ci ki koy génne, waaye njariñ la ci ki mu koy jox, comme ni nga ko waxee, ni mu leer na nañ wax dëgg Yàlla. Mu mel ne ci biir loolu kon mën nañ fee amaat yenn laaj yu fi judd. Laaj bi ci jiitu mooy buñ ne weer wi feeñ na lañ wax, buñ ne suba la kori, dafay mel ne ñi gis ñenn ci boroom xam-xam yi wala lenn daal ci li tusaaroo ñuy faral di wax naan muurum koor sañ nañ koo teel a génne. Waaw, ndax sañ-sañ boobu fu mu tàmbalee ak fu mu yem, ak it xëy na ñi ñuy topp du ñàkk am ñoo xam ne nekkuñ ci seenum réew, am na ñu nekk bitim réew.
Ñu nekk bitim réew xëy na lii nekk fii li ëpp ci li ñu dunde ñun mën naa bañ a bokk ak ñoom fañ nekk la ëpp ci la ñu dunde, ñooñu it seenu muurum koor nu muy demee.
Bu dee teel gee génne, loolu fi muy ware lañ wax, fi muy ware kon mooy li nga ko waxe bu weer wi feeñee, weeru kor wi war nañ ko joxe itam bala ñoo julli ji korite gi, war nañ ko joxe bala ñoo julli ji julli korite gi. Fi muy ware it mooy bu weer wi feeñee. Bu dee génn gi nag kon mën nañ ko génne ci diggante boobu, waaye itam boroom xam-xam biñ gisee, biñ seetloo itam jublu gi ci nekk, ndax jublu gi mooy kiñ koy jox man koo jariñoo ci bis bi, mën a bokk ci feet gi. Loolu moo tax ñu gis ne bu fekkee gis nañ ne kat lii tax jublu gi mën a am mooy ñu teel ko koo jox, ñu jox ko ko lu jiitu sax weer wi feeñ, danañ ko ko mën a teel a jox. Mën na ko jiitoo benn fan ba ñaari fan. Am na sax ñu ko wax ne mën na ko gën a sori, waaye foog naa fi muy aju rek mooy daal ci diir boo xam ne daal buñ ko fi joxee dana tax mën koo jariñoo ci li tax ñu koy jox. Waaye buñ bàyyee bam sës genn sës gi, rawat na jamono jii nga xam ne yitte yi bokkut ak yitte yi bu njëkk njëkk. Bu njëkk njëkk xëy na moom bis bi lañ ci daan soxla rek mooy luñ lekk, xam daanaka nit ki buñ xëyee jox ko sax dana ko mën a jëfandikoo. Waaye léegi dañ ci soxla yeneen, ba ci li ñuy lekk sax lañ ciy soxla sax du caaginu dañuy mën a xëy rek man koo am. Moo tax na kon jiital ko jiital guy tax kiñ koy jox man koo jariñoo ca anam ya tax ñu koy jox, loolu tam boroom xam-xam yi nangu nañ ko. Kon jiital ko benn fan, ñaari fan wala sax lu ko ëpp, mi ngi aju rek ci daal kiñ koy jox buñ ko ko joxee dana fi xaj mu mën koo jariñoo ci anam ga tax ñu koy jox. Loolu foog naa ne moom lu boroom xam-xam nangu la, lu ñu ànd la itam. Baal ma de mënuma jàpp ñaar fi mu ne. Waaw, bu la ñu nekk bitim réew, xam nga mburum koor nit ki fam nekk la koy joxe, fam nekk la koy joxe. Ka nekk bitim réew itam li ñu wax lii rek, fu nit mën di nekk rek ci lii lay sukkandiku, mais fam nekk rek la ñuy gën di jëfandikoo, fam nekk la ñuy gën di jëfandikoo ci loo xam ne ab xeetu ab dund la, xeetu dugub daal, diggante pepp ak ceeb ak ba ci ay yeneen yi nga xam ne sax ay pat ay yooyu yëpp mën na cee dugg. Te am na yoo xam ne àddina sépp lañ ko jëfandikoo ci wàll yooyu. Kon fu mën di nekk day seet rek fa mu nekk la ñuy gën di jëfandikoo ci yooyu, bu ko defee mu génne ko ci, joxe ko foofa bu fekkee gis na fa ñu ko yeyoo, ndax ñu koy joxe jullit lañ koy jox, ab jullit lañ koy jox boo xam ne loxoom jotul ginnaawam. Bu fekkee fa mu nekk gis na fa, xam na fa ñu ko yeyoo, kon foofu la koy génnee jox leen ko. Bu ko fa xamul nag xëy na mën naa wax fi mu jóge, ñu génneel ko fi mu jóge, joxeel ko fi mu jóge. Bu dee fi mu jóge lañ ko génneel it, kon ba tey fañ koy joxee daal lañuy sukkandiku, fañ koy joxee daal la ñuy gën di jëfandikoo ci dund, te loolu lañ koy génnee. Bu fekkee nag moom fi mu nekk xam na fi ñuy ko yeyoo, foofu la ko war a joxee, ndax muurum koor ci xeeti asaka yi la bokk, te asaka yi noonu la seen mbir war a demee. Sëñ Abdou Khadre.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, loolu yaakaar naa leer na. Kon daanaka jotaay bi mooy rek muurum koor day toog fi mu nekk, fa mu nekk fa mu ko waree daal foofa lam war a génne yëpp foofu lay xool génne li ñu dundee. Waaye dafa mel ne am na fi masala moo xam ne jàpp naa ne xëy na boo ci tontoo mën naa yombal, bu fekkee ne ak yombal am na ca, mën naa jàpp ne lu bare bare muy masala mi wax ndax muurum koor ci suñu jamono jii comme dañ ciy xool jubluwaay bi ci lislaam jublu woon jëmale li nga xam ne moom mooy moo gën a lekk, ndax bu boobaa danañ ko mën a génne xaalis jox ko, bu ko defee mu xool moom nu mu cee soppandiko ci coobare. Ndax gis nañ ne réalité moo ko wane ne ñu baree bari boo leen dajale ay kilo ceeb yu baree bari jox leen, balañ caa soppandiko dañuy jël jaayaat. Kon nañu ciy laaj ba day ban jubluwaay moo tax islam génne muuru koor ci xaalis.
Léegi Lu jara seet la mooy ndax mënees naa génne njëgu li ñu waroon a génne, ndax mënees na ko joxe ci xaalis. Loolu ni nga ko waxee du rek sax jamono ji, waaye naka jekk sax, naka jekk ci borom xam-xam yi am na ñu wax ne naka jekk ñu daan wax ne sañees na ko, sañees naa joxe njëgu li ñu war a génne, 2 kilo genn wàll li ñu war a génne ñu joxe njëgam naka jekk. Xëy na jamono jii nag daa gën a wone lii tax ñu aajowoo ko, donte bu dee ngir mi moom, ngir mi bu ngiru Imam Malik, ñoom dañuy bëgg ñu koy joxe ci dundu ba, bañ a joxe njëg li. Waaye dëgg-dëgg fii ñëpp ci waram xam-xam yi ci des jëm daal, te itam buñ seetloo jublu giñ ci jublu itam, jublu gi tax yonent bi farataal ko it, jublu googu joxe ko xaalis moo ko gën a mën a sottal. Ndax ni nga ko waxee, bu fekkoon ne ñuy joxe ñëpp dañoo joxe ceeb, ñu jox ko nit, julli gi soxlawu ci ceeb rek, julli gi bisub julli bi soxlawu ci rek ceeb, te bu dee ceeb rek lañ ko jox, kon ceeb bi da koy jaayaat moom, da koy jaayaat ngir mën cee wut lam bëgg, te bu ko jaayatee day wàññiku, loolu ñëpp xam nañ ko. Bu ko doon jaayaat lañ ko cay fay du doon njëgam dëgg-dëgg, kon day mel ne liñ ko joxoon wàññiku na ndax jaayaat gi ñu ko jaayaat. Ginnaaw ba koy jaayaat nag ngir jënd ci lim bëgg, kon loolu muy bëgg a am ngir bu ko jaayaatee nañ ko jox loola rek benn muy xaalis. Xaalis moom ku ko joxe lu mën di soxla rek dina ko ca mën a wut te du wàññiku, ndax liñ ko jox te lay wute la mu bëgg. Moo tax ma jàpp ne dëgg-dëgg bu ñu xoolee jublu gi daal, jàpp naa ne nag nangu ñu joxe ko ci xaalis moo gën a dëppoo ak luy sottal jublu gi. Moo tax ma jàpp ne sax dëgg-dëgg am na ñu bari ñu ko jàppit ne buñ ko sañoon sax dañ naan moo gën, joxe ko xaalis moo gën, ndax mooy tax ba jublu gi gën a mën a sotti. Ndax buñ doon wéy di ñëpp di joxe ab dund rek, day wëlbati di ko jaayaat, te bu ko jaayaatee mu wàññi ko, te mën naa tax ba day gën a xat ba tey, day gën a xat ci moom ngir mën cee def lim ci bëgg a def. Buñ ko joxee xaalis nag moom ci saasi rek dana ci mën a wut lam ci bëgg a wut, te jublu ga taxoon ñu santaane ko it, jublu ko day gën a mën a sotti. Moo tax kon xëy na ngir mi moom nee nañ ko joxe ci dund bi, waaye wax dëgg Yàlla xel nangu na itam nag ñu joxe njëg li, sëñ Abdou Khadir.
Ok, jërëjëf Serigne Cheikhouna. Comme ni ma ko waxee rek, ngir mi moom lii lañ xamoon ci ak njëlbeen mooy ci dund gi la ñuy wax ñoom, li ëpp ci dund gi. Waaye léegi borom xam-xam yi ci yenn ngir yi ak sax suñu borom xam-xam yu bees yi, am na sax ñoo xam ne bokk nañ ci mazhab Imam Malik, ci ñu bees ñi gis nañ ne li gën a dëppoo jubluwaayu sharia ci buñ koy xool ci ni ñuy dundee ak suñu doxalin, génne ko ci xaalis léeg-léeg mooy gën a baax ci ki nga xam ne moom lañ koy jox. Ñaari laaj rek xëy na bu ma ko laajaatee mën nañoo tëj bunt boobu, mooy buñ demoon ba ne dañ koy xayma ci xaalis wala sax ñu ne dañ koy génne ci ceeb. Dëgg la, fu mel ne Sénégal mën nga ne li ëpp ci li ñu dundee mooy ceeb. Buñ ko doon xayma mën nañoo jël lu tolloog 2 kilo ak genn wàll. Buñ ko doon xayma ci xaalis wala ñu koy peese di ko joxe. Waaye nag xam nañ ne fii ay qualité ceeb yu bëree bëri moo fi am. Waaw, bu boobaa lan maanaam ci ban ceeb la ñuy génne, ndax day topp bi ceeb bi nit ki lekk moom ci jëmmam, ndax xam nañ ne am na ci ñëpp bokkuñ ceeb bu ñu consommé, ceeb yi bokkuñ njëg. Bu baax nuñ koy doxale ak buñ demee ba koy joxe, kañ koy jox, yan qualité la, yan melokaan la ci lislaam teg. Ndax day nekk ku ñàkk, ku nangam, ku nekk jullit, ndax ak jullit farata la ci wala ku muy doon daal. Waaw.
Waaw, bu dee li ñuy joxe, qualité bi ñuy joxe mën naa digg doomu rek, digg doomu, ndax wàllu joxe ci boppam rek lu ci bari dañuy bëgg mu digg doomu. Lu mel ne asaka, ko amoon la mu war a génne asaka am na qualité yi wuutu, dañ naan wuute, dañ naan na génne ca la digg doomu. Kon li digg doomu rek, bu dee nit ñi li ñu jëfandikoo ci dund bi ñuy dunde qualité yi wuute la, mën naa seet ba ca digg doomu rek.
Te boobu foog naa ne itam mooy doon bi nga xam ne ñi ëpp ñëpp moom la ñuy jëfandikoo. Kon mooy ñëpp lu ñuy jëfandikoo rek man na ko natt ci bi diggu doomu rek. Bu fekkee nag mën na koo joxe ca ba gën, waa ñu dara. Bu ko soobee mën na ko joxe ca ba gën, ba gën a féete kaw. Waaye bu génnee ba diggu doomu itam def na wàcc na. Xëy na di dul gën daal mu tànn ba ca gën a ñàkk solo mu cay tànn di ko joxe lépp lépp doon ca loola. Waaye bu génne ci digg doom baax na, bu mënee génne ca ba gën itam baax na. Bu dee ki ñu koy jox it moom day nekk jullit, day nekk itam ku aajowoo. Ku aajowoo mooy koo xam ne bis bi li ko ci war amu ko, lii tax mën a bokk ci feet gi amu ko, lu mën a dunde man cee dundal ak njabootam, man cee bégale ak njabootam, man cee yaatalale ak njabootam. Ku amul loolu kooku lañ koy mën a jox. Ba sax nit mën nañ koo jox sax moom ba far mu am lu ëpp sax li mu aajowoo mu joxewaat moom, ndax saa bu amee lu ëpp lu mu aajowoo ci bés bi rek day war a joxe moom it. Moo tax sax nit mën nañoo xëy di ko jox, waaye balaa kii tuuti far moom muy joxe moom itam, ndax bañ koy jox dañoo yëgoon ne aajowoo na, waaye ñu jox ko ba aajoom lu ëpp aajoom far la ko ëpp la ci ëpp moom da ko joxewaat, da cay joxewaat. Kon daal na nekk ab jullit te nekk ku koo xam ne lim aajowoo ci bis bi amu ko, bu ko defee ñu jox ko ngir mu mën a bokk ci feet gi, feetandoo ak ñëpp.
Ok, jërëjëf. Kon yaakaar naa li aju ci muurum koor moom leer na. Kiñ koy jox ñaari charte yooyu mu ci ëpp solo mooy na nekk ku ko soxla, koo xam ne daf cee lott ci bis bi, waaye na nekk ab jullit. Kon nag yaakaar naa ñi ñuy seetaan te nekk ci yenn réew yi nga xam ne xëy na jullit yi dañ faa néew, mën nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mën nañoo jël lu bari joxandoo ko kenn, mën nañ koo tusaare it ci niñ déggee ci waxtaan wi. Kon sëñ bi xam naa dañuy jàll rek ci julli it. Buñ génnee muurum koor ba noppi dañuy julli ji. Julli ji googu lan nga ñu ci mën a tënkal ci ay àtte, maanaam melokaan bi julli bi war a yor buy waaj ngir dem ca jumaa ja wala ca jullikaay ba ba ni mu ñibbiseewaat.
Bu dee julli gi ci feet gi la bokk. Loolu tam lu jar a bàyyi xel la ci feetuk lislaam. Lislaam feetam du doon rek bég ak foog reeg yu mel noonu rek, waaye bég gi ma nga ca, reeg ma nga ca, waaye jaamu Yàlla ci nekkaale itam. Ndax ñaari feet yi nga xam ne moom la Yàlla sàkkal jullit ñëpp ñu bokk ko, mooy Korite, Tabaski, gu ci nekk day boole yooyu yëpp. Bu ci ne ak julli da caa bokk, nga xam julli ci biir feet gi la bokk. Kon julli Korite moom julli Tabaski la ñuy tuddee julli feet yi, ñaari feet yi, ndax lu ci nekk ak feet la. Bisu kori bi nag buñ ko doon tënk rek dañ naan bëgg nañ nit ki ginnaaw bisu kori la, kon bu xëyee balaa julli ji na mos dara, ndax moo xam ne wari na, ndax bis boobu du bis bu ñuy wor, dañoo bisu bu war kori la. Kon balaa julli ji na mos dara benn. Ñaareel ba itam na sangu, ndax day dem ci mbooloo, te mbooloo ku cee dem ko dañuy bëgg mu set. Na waaj waaj ci bokk na ci mooy na laal lu xet gu neex ci ay yéreem ak ci jëmmam, ndax moom ca mbooloo la jëm, te mbooloo dañuy bëgg kuy jaxasoo ak mbooloo nekk fa ak xet gu neex, dañ fa nekk xet gu safaanoo. Na sol, bu amee lu yees mu sol ko, bu amul lu yees mu sol lu set, ndax loolu lépp ci cetug lislaam ak ci luisam ci lu dugg, mu sol lu set. Bu ko defee nag daal dem fa ñu jullee. Buy dem nay tudd Yàlla ba nim àggee. Bu àggee di néggandiku ilimaan jiit na wéy di tudd Yàlla, di néggandiku julli gi, mën naa wéy di tudd Yàlla. Buy dem sax mën naa yëkkati kàddoom sax, bu dee mbooloo lañ mën nañoo yëkkateendoo seen kàddu sax di tudd Yàlla. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, walillahi alhamdu, ak ñu mel noonu. Buñu àggee toog it kenn ku ne di wéy di tuddal Yàlla boppam ba ñuy taxawal.
Buñ taxawalee mu ànd ak ilimaan julli, buñ sëlmalee mu toog déglu xutba bi. Ñu bari dañuy yàkkamti buñ sëlmalee daal di jël seen kii dem, waaye xutba bi dañu bëgg ñu toog déglu ko. Buñ toogee déglu ko ba noppi nag door a dëppaat. Daanañ ci sopp yoon wi muy jaar buy dem wuuteeg yoon wi muy jaar buy dëpp. Loolu luñ ci sopp la. Kon daal ci tënk, bu xëyee ba ni muy julli jee ba ñëw daal, mënees na koo tënke noonu. Luñ ci xam rek mooy julli koor yi ak tabaski yëpp nag du am naafila, du am naafila ju koy jiitu wala ju koy topp. Mooy duñ amul dawal, amul toftal itam. Moom boo agsee, bu fekkee ab bayaal la, du ci biir jàkka wala biir juma, du ci biir juma, boo agsee da ngay toog rek xaar buñ julee ba noppi itam da ngay toog ñu xut ba noppi rek nga dellu. Waaye amul dawal, muy julli gu koy jiitu amu fa, julli gu ci topp itam amu fa. Bu doon ci biir jumaa la nag, boo agsee da nga nuyu jumaa ji. Waaye bu biir jumaa te lu ci ëpp bu ñu amee bayaal bu gën a yaatu jumaa ja, def ko ca bayaal ba moo gën. Bu ko defee ña fay teew gën a mën a yaatu ñuy mën a teew ci biir jumaa ji. Boobaa da ngay agsi rek toog di tudd Yàlla bañ taxawal nga julli, boo noppee ni ko xutba, buñ xutba ba noppi nga delluwaat. Loolu foog naa ci bisu koor yi tabaski noonu la demee rek, ñoo ko nuroole sëñ Abdul Xaadir.
Ok, jërëjëf.
Waaw, bu dee muurum koor moom danañ ko fay. Muurum koor moom ku mu waroon te joxewu ko dana ko fay. Ku mu war te joxewu ko dana ko fay. Bokkut ak nag ku ko mënut ba mu jàll. Ku ko mënut ba mu jàll moom bu ko mënaatee itam du ko joxe, ndax waxtu war wa waru ko woon. Waaye ki ko mën nag defu ko ci waxtu wa moom bu jàllee itam da koy fay. Bu dee kori moom jërut fay, moom bu ko ku julliwul rek jërut fay. Xanaa koo xam ne daal ci bis bi nii ñëw na ci mbooloo mi yeex a agsi bañ julli, mën naa julli këram, mën naa dellu këram julleef. Bu ànd ak njabootam julli baax na, bu dee julli moom rek baax na. Waaye bis bu jàllee nag amul bis bu jar fay muy julli korite. Sëriñ Abdul Xaadir.
Tàggowaale.
Tàggatoo gi nag xanaa di ñaan rek, ginnaaw koor gi dafa jub si, di ñaan Yàlla mu àggale nu ci ak jàmm. Li des ci koor gi itam, li des ba nege yi nga xam ne mi ngi sun kanam ci biir koor gi it, root na leetul xadr nga xam ne dañoo santaana ñu di ko dàkk ci fukki guddi yi mujj ci koor gi, rawatina guddi yi ci tool, moom it nu wëy di ko dàkk, nu wëy di ko dàkk. Te ñaan Yàlla mu dajale nu ak moom. Dajale gi nag ku ko dàkk ci guddi yëpp bu soobee Yàlla da nga daje ak moom. Kon nag fexe di ko dàkk ci guddi yëpp rek, te loolu mooy guddi yëpp rek ñu ci yokk ay jëf yu baax, rawatina ñaan googu yonente bi waxoon soxna Aysa, mu ne ko bu may dàkk leetul xadar, bu ma xamoon ne tey guddi sàng mooy leetul xadar lu ma ciy wax, mu wax ko ñaan gu gàtt goo xam ne googu itam mën nañ cee jar nañ bàyyi xel. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu daal kon la ñuy xëy na dénkaane. Li ci des ba léegi ñu xam ne koor gi des na, li ci des itam ñu ci gën a góorgóorlu rek, ñaan Yàlla yombalal nu ko, nangul nu ko, te niñ ko waxee woon rek ñu fekkwaat ko itam ay at yu bare bare bari mu nuy fekk ci ak wér ak tal.
Amiin, jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf yéen ñi ñu doon seetaan di ñu topp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Kon tey tombu gàggantiku bi ni ngeen ko déggee dafa aju woon ci ñaari àtte, muy lu aju ci muurum koor ak jullik iid. Yaakaar naa li ci sëñ bi tënk am na solo lool. Suñu kàddu yu mujj dañu koy booleeg ay kàddoom rek, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu li ñuy wut di ko sàkku, Di ko mébét ci fan yu mujj koor gi, dajale ñu laylatul xadar, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko, yàqal ñu ko fu làqal ñu ko fu yàq àggut. Dañ jox dig daje ci beneen émission gàggantiku incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.